Nga xam ni bu Dakar doon tàkk tey duñ ko génne, amuñu village. Tey jii am na ñoo xam ni bu jëyee amoon Dakar duñu fi fanaan. Am na fu ñuy fanaan, am nañu dëkkuwaay. Te loolu nag mooy problème bi nga xam ni moom la gouvernement yi, du bii gouvernement, du beneen, du beneen, mais moom la gouvernement yi fàtte. Sonal lébu.
Lan moo ci seen responsabilité, lébu yi?
Ah Pape, xanaa yaatu.
Yaatu.
Ak baax ak laabiir ak yéwén ak nu ngoo bokk suñu alal.
Kon suuf si da ngeen koy maye?
Déet, déet. Xam nga fi mu toll nii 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 ci région de Cap-Vert, Dakar amul benn suuf bu lébu moom, te suuf saa ngi fi. Laaj ma lu tax. C'est l'état central. Senghor moo indi la loi du domaine national en 1964. Domaine national boobu, ba mu ko indee, lam ci jublu woon mooy tënk lébu ci suuf si. Ñu dem ba ci yàgg, ñu indi dans la décentralisation, sur l'acte 3, les transferts de compétences, jël suuf si tey jox ko maire yi. Ci diggante Ndar ak Kaffrine ak Saloum yépp, ay maire ko yore. Ñoom bu ñu lotissé tey.
Mais luñ ci fekk borom seen yoon nekku ci de.
Waa, xaaral.
Luñ ci fekk nga yor ay kayit, moo xam boo la, moo xam titre foncier la.
Xaaral. Pape, xaaral, parce que suuf nag, Pape, dafa compliqué. Gis nga, soo ma dégloo tuuti rek, lu bari dana leer, te nit ñi tamit bëgg nañu mu leer.
D'accord. D'accord, maa ngi lay dégg.
Sur l'acte 3 de la décentralisation, c'est des compétences très transférées tey les domaines. Boo demee tey Thiès, maire ba mën naa lotissé. Bu lotissé, day jël suuf sa jox ko ay citoyen. Citoyen ba nekk Thiès mën naa am parcelle Thiès, waaye citoyen bi dëkk Dakar tey amul fenn lotissement fu muy amee suuf. Pape Ngagne, xanaa kon Dakar waxat na, xanaa jaaxle noonu. Xam nga lu ko waral? La loi du domaine national. Foo laal ñu ne la domaine national la, waaye nag dafa am leneen lu ci yokk, Pape. Xam nga lu ci yokk? Titre d'état. Fii sa maam nga fi daan indi ndékki, mu dee nga fekk sa baay mu fi bay. Tey nga ñëw ñu ne la titre d'état la, moo ma toog nga xëccoo taxaw daje, ñu ñëw jàppale yóbbu tëj ci kaso bi. Je profite de l'occasion pour remercier le procureur Bassirou Gueye et le ministre de la Justice, parce que du ma jóg ci ñoom ndax injustice yu mel noonu.
Ah mais am na ñeneen ñu ko bañ mën a jàppe leneen dul injustice aussi.
Waa Xaaral Pape, xaaral Pape.
Am na ñeneen ñu ko mën a jàppe leneen. Mooy Am na ñu ko mën a jàppe lébu bi wala ki nga bëgg a wax mën na jël suuf bi jox ko kii, bëgg ko jox keneen, bëgg ko jox keneen.
Xam nga Pape. Loolu ci laa jëm.
Loolu nekk leneen aussi.
Danaa la ci leeral lu bari. Xam nga, boo ma dégloo dama la ci leeral.
Voilà.
Man du ma bàyyi leen dara. Dama lay bëgg wax ni la, il faut je commence par l'État d'abord, avant de venir sur les Lébou qui sont des certains qui sont des faussaires sur le foncier. Mais dama bëgg wax ne li état tëral d'abord. Tey jii boo xoolee l'aéroport Dakar Yoff bi ko tubaab yi jël, réquisition lañ ko jëlee. Fekk na ñun ñëpp suñuy maam yor fa ay tool, ñu fay leen ay impenses. Ba tubaab bi demee, da koo jox le gouvernement du Sénégal. Gouvernement du Sénégal jël ko en 1972, versé ko ci patrimoine ASECNA. Ñu dem ba ci ak gouvernement Sénégal am beneen aéroport, aéroport bi dafa ñum. Waaye Pape.
Mooy fi ñu daan wax tànk lañ ko doon wala du noonu?
Waaye Pape, xaaral. Aéroport bii ngay gis tey, d'origine 800 hectares la. Ñu di ko coppati, di ko coppati ci nguur yu bari ba mu nekk tey à peu près 600 hectares. Bi coow li amee ci waa Tobago, ñu bari xamuñu nu Tobago yi, waaye Tobago xamuñu mu demee. Agression suuf si, agression ay titre jàmbur, jaayante ko, jëndante ko, te benn kayit amu ci dara, baaxu ci. Ñu xëy état toj. Mais bi état tojee, xam nga lu ñu wax? État waru woon toj kër yi, état waru ko toj, état nangam, état nangam. Xam nga tax, Pape, état dañ koo tooñ mu toññar bi moom it. Xam nga tax dañ koo tooñ mu toññar bi? État fan la nekkoon ba nit ñi di construire loola Te mu si ko seetaan?
Ngok. Te état warta toññar bi.
Voilà, mais Ba ñu ñëw tamit di toj kër ya, amul sommation.
Ay kër yu ñu tabax ba pare.
Waaw, loolu ba mu amee.
Déggoon naa la ci tam nga ñëw pour jàppale leen ci.
Waa Toba booba Nekkuma sax ci réew mi.
Ci loolu waa Tobago.
Maa ngi dëkk bu sori Canada. Waa Yoff jóg di ma seeti, dem dajeeg waa Dakar ni grand sëriñ ñu leen dafa tukki. Ñu woo ma téléphone, ma ni def leen ma haut-parleur. Ñu def ma haut-parleur, ma ni waa Yoff, Baye Babacar Mbeng day ji réew Yoff mu ma ne ko dem leen ngeen toog xaar ma ba ma ñëw. Mu daal di delluwaat dem toog xaar ma ba ma ñëw. Ba ma ñëwee, ba ma wàccee ci aéroport bi laa dem Tobago ci guddi gi, xool ko, filmer ko. Le lendemain ma recevoir leen. Mais xam nga lan laa ciy wax? Président ku ci jara sant la.
Te ba solution amagul ba léegi.
Déet, am na.
Lan mooy solution bi?
Koñ Pape, président daf ma ci dégg ci télévision, am ñu dem ni président grand serigne il est versatile, il est contre toi, ndax li mu wax tey waru ko woon wax. Te booba la ma wax lan la? Man ba ma yëgee loola ca njaal benn gi ñi am na ñu fa dëkk, président di ma recevoir, ma seet ko, dama ne ko président am na njobbe lu ma dégg, dama dégg ne da nga def décret au ci pourtour aéroport bi. Mu ne waaw. Ma ne ko ki la ko def loo loolu lu rëy, ndax foofu dëkk nañ ko ba pare. Président ba da nga koy toj? Mu ne ma man sama fukki xel xalaatul ma toj ko. Macky Sall gémmiñam sama nopp. Mu jóge fi dem bon tukki, xuloo administration am ci biir. Xam nga dañu ni dañu toj miiru aéroport bi. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Revue de presse am ku ni lébu yi dañu tabax ba ci taatu avion yi. C'est pas vrai. Président recevoir.
Mais loolu aussi am na lu ci amoon.
Waaw.
Parce que ci ginnaaw miir ba am na ñu fa doon tabax.
Waa déedéet Pape, c'est pas vrai. Man lu ma la wax rek fay ko bor. Dafa am ci miiru aéroport bi lu ñuy wax U. Mur bi day def nii, defaat nii, defaat nii, defaat nii, ñu tudde ko U. U bi dafa vide. U bi xam nga pour lan la? Atterrissage forcé. Gaa ñi tabax U bi nag, dajji U bi.
Mais loolu lañ la wax nii.
Xaaral, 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 xaaral.
Waaw.
Xaaral, xaaral, xaaral Pape. Ba ñuy toj du loolu la ñu toj. Kër yaag foofa mat na 1 kilomètre.
D'accord.
Ba ñu tojee loolu ba pare te la ko toj xuloo administration la, du ma ci dugg.
Déet, boo bëggee leeral kay mën nga ko Soo ko bëggee leeral kay.
Ma àgg ci président. Waaw, ma àgg ci Ma àgg ci président.
administration. Waaw.
Ni ko président, bu calamité amee yow la ñu yaakaar. Bu inondation amee yow la ñu yaakaar. Kon bu lu mel ni amee yow la ñu yaakaar. Mu ne ma grand sëñ lan moo ciy xalaat? Ma ne ko nga dimbali leen. Ay président, boo leen mayee teene teg leen a may ndàmpaay. Tobago nekk 336 parcelles. Tey président jël na 336 parcelles, yamu ca de, mais da caa boole jox leen ndàmpaay. Coow li nag bari na ci diggante bi.
Ndax mën nga ko leeral nu mu demee?
Xam nga lu tax? Xam nga
C'est-à-dire fan la leen ko jox, ndàmpaay bi naka la demee, ku ci bëgg a jot naka nga mën a def, loolu itam ñu bëri bëgg nañ ko xam.
Waaw, Pap ngañ, xam nga président de la république ndeysaan, man dama ko yërëm. Xam nga lu tax? Ndax sénégalais yi ku jóg dootoo wax sax ministre, président de la république. Dafa mel ni les gens ne font pas confiance au ministre de la république. Et là, ça demande au président de la république de réfléchir sur les membres de son gouvernement. Dama ni président de la république daf ne nañ leen jox ñu seet ñaari titre, benn bi nekk Ngor, benn bi nekk Yoff. Ba ñu demee xayma ko, jekki-jekki ñu ne ah, Tobago sax mer nañ fi avant les élections ba seeti Amadou Ba def sitting, ndax way dañu doon utiliser nañu jox suñu suuf, tout ça, loolu am na fi. Mais tey jii ma lay wax, président am na zone de recasement boo xamante ne bi ñoom ñëpp logé nañ leen, ñu ngay signé seen i baay. Te li may wax bu dul dëgg, bu subaa di nga ko dégg.
Non, man ba démb rek. Dégg naa ku ma ci interpellé. Ni ma ñun dañu am problème. Tobago ba léegi jotaguñu suñu ay parcelles. Xamaguñu naka la ñuy mën a def pour jot ko. Te ñun dañ ñu ko jaay, ñu am suñu ay kayit yu clair. Donc mais loolu. Dégg man dégg naa
Waaye Pape, dama lay wax nag, bu dee fekkee terrain yi nekkoon Tobago benn këyit bu leer amu ci, c'est pas vrai. Amul baay, Amul titre foncier. Ils ont agressé des titres d'État. Am na ci benn titre foncier boo xam ne ça appartient à la BHS, parce que ça a été hypothéqué au niveau de la BHS. Mooy Tobago bi ñu toj du loolu. Mais li am tey laa la wax, dama ni képp koo xam ne bokk nga Tobago, bokkoon ci ñu ñu listé bi, jox nañ la bàyyi nga war ko signer ci impôt et domaine. Dafa am nag lu am. Dañu jékki-jékki fa ñu joxoon waa Yoff, Yoff titre ba nekk Yoff, ñu joxoon leen fa, ñu constaté ni y a un abus, ñu ne nañ ko annuler. Ñu annuler ko, indi leen fii ci zone de recasement fii ñuy wax BAD. Kon je dis solennellement que le président de la République a respecté ses engagements.
Ba ci ndàmpaay yi.
Daf leen a dimbali.
Ba ci
ndàmpaay yaa jëkk. Ñu ngi may dégg. Et je profite de l'occasion pour féliciter d'ailleurs la commission qui avait travaillé largement ak jigéen ña ca nekkoon nag. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci taxawaay bi ñu ci taxaw ba gain de cause am ci, ba lépp Yàlla dimbali ñu am ci ñu am. Mais Pape, problème boobu moo gën a tuuti ci problème foncier bi.
Ah bon?
Waaw.
Kon lan nga ci bëgg a wax?
Waaw, mais Pape, xam nga.
Xanaa kon littoral bi la, mooy géej gi.
Non Pape nag, gis nga littoral bi, littoral bi daf may reetaan lool su ma déggee nit ñi naan littoral, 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 littoral. Pape, c'est un débat qui n'est pas sérieux, hein.
Ah bon?
Ah oui, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux.
Ak ñi ci intervenir yëpp nga jàpp ni du débat bu sérieux.
dama ni xam nga li tax ma naan la Xam nga dama naan la c'est pas sérieux parce que le Sénégal fait 700 14 quelques kilomètres de littoral.
Tout à fait. Dakar ba Cap Skirring.
Mais débat littoral bi, li ko indi? Débat bi lan moo ko indi, Pape?
Li ko indi gis nañ ko, gis nañ taxawaay bi.
Non, lan la?
Non, gis nañ ni ci.
Non, àgg ci rek yow comme xam nga ko.
Non, li ko indi xam nga ko, xam naa ko.
Waaw, mais wax ko ñu dégg, parce que sax ba tey da ngay xam dara, ma xam dara, nga ne wax ko. Lu ko indi, wax ma ko.
Non, wax ma li ko indi rek.
Ah déedéet, yow laa koy laaj.
Gis non littoral bi et puis.
Xam nga j'ai Pape, je veux te dire. Xam nga littoral bi vraiment, ñun lébu yi nga xam ne ñoo Waaw, non, c'est pas sérieux, c'est politique, c'est pas sérieux, parce que nit bu ñuy wax nañu wax lu sérieux.
C'est politique ou c'est pas sérieux nga bëgg a wax?
Littoral bi laa lay wax, ñun lébu di nga nit ci dégg, déggoo ci benn lébu. Laaj ma lu tax.
Ah, lu tax?